Dem naa fi vacances def deux pièces, war a wàcce tubéy ji, jib sonne ma mama naay, ma ne ko yow laa ciy seet, bu du woon loolu ma def deux pièces. Man dara bëgg juma man ci seen yooyu noonu ngeen nekk noonu naan ay tubaari kàlla, Yàlla nee na, yonent bi nee na, te yéen a gën a caga ñëpp, te loolu ngeen bëgg, ay saado maso ngeen. Man sama TikTok bi li ma ciy incarné, am na sax ñu naan ma booy saaga damay excité. Bëri ngeen vice, ay saado maso ngeen, li ngeen di dénigrer noonu et loolu ngeen gën a bëgg. Est-ce que yéen a ngi dégg? Kon nag ku ci am sa conseil, jox ko sa doom. À mon âge là, à mon âge, ma gën leen a frais, gën leen a cekkatiku, gën leen a ñime. Xale bu ñime na def. Ban xale yi ñimee def li kenn? Est-ce que yéen a ngi may dégg? Lii rek laa amoon ci lu may wax. Akay non, parce que da ci am xale yu jigéen ñoo xam ne dañoo meer màgget saw, dañoo meer màgget saw bu di ngaal sax duñ ko sol, dañoo meer màgget saw ci mbagg yi, meer màgget saw ci entre jambes yi, meer màgget saw tam tubaari kàlla ci seen digg tànk yi. Léegi nga meer màgget saw tubaari kàlla, mënoo sol mini rok su cekkate ko, teel a comprendre. Xeesal naa, mais ba ma xamee ne ay mbarakataak ay ñam saleek ay ñoom taasa mbax sa gindax ñu ngi commencé di génn. Yaa ngi dégg? Man diwoo naa Movat crème, diwoo crème lumière, ba ma gisee xam ne ay ñam sale ngi génn, damaa teel a bàyyi, damaa teel a bàyyi maintenir sama teint. Waaye yow nag comme fi mu toll bàyyi woo, parce que boo bàyyee da ngay mel ni kaña njaay. Xeesal du ñëpp ko mën a bàyyi. Am na ñoo xam ne buñ bàyyee xeesal kaña njaay rek nga gis kaña. Am na ñoo xam ne bu ñu bàyyee barke maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp nga gis kaña. Moo tax xeesal bii ngeen di interdit, am na ñoo xam ne barke yonent bi bu ñu ñuulee kenn du leen xool, kenn du leen xool. Akay yow challenge bi gañee gu ma ko de, ndax li ma ci bëgg a def lépp defaguma ci. Challenge bi day continuer, day continuer. Dama bëgg semaine bii tubaari kàlla xale bu ga fi mu toll nii man sa xolal su ngeen moytuwul dama ciy teg trophée. Damay woo sama sponsor yi ñu teg ci challenge bi trophée. Ah yow du yow, man tam sama waa ji, yow man tam dama jaxasoo, dama jaxasoo. Des fois nga gis ku ñëw di ma jox ay leçon de morale, waaw boo yoree ay doom lii ngay sol ak la. Ma ne ko luy loolu? Yor ay doom ba ci lan? Yor ay doom ba ci lan? Man damaa bëgg sama bopp, loolu man sama yoon nekku ci. Bu ngeen màggatalee seen bopp tubaarikàlla di sol ay yére yu mel ni saako pombiteer di lëfër lëfër yi, ngeen am yaram bu rafet te meetooru leen ko en valeur, loolu man sama problème nekku ci. Je vis ma vie comme je veux, je porte lu ma bëgg a sol dama koy sol. Kon ku yor sa leçon de morale jox ko sa doom te ngeen bàyyi ma. Man je vis ma vie, man ci sama monde laa nekk. Lii laa bëgg ngeen xam ko. Ah kay Lili teg ci coffret secteur mu ngi noonu. Waaye yéen Lili mi ngeen di kii, yéen lan la? Non Lili bi, non Lili moom ku baax la, moom amul problème. Waaw mu ngi noonu. Rek sa waatim ñu bàyyi acharnement bi. Lili nekkul nitu problème, nekkul nitu problème. Yaa ngi dégg maam Bousso, waxal ak sa waatim ñu bàyyi ko daal, moom moo gën a rafet. Nañ ko bàyyi ndax Lili nekkul nitu problème. Te Lili tam macha allah, kii itam sonnoon na ci bi nga demee woon Cameroun, sonnoon na ci, sonnoon na ci trop. Wax dëgg Yàlla yonent bi da doon wax def leen armée bi ñëw leen ngeen votel maam Bousso, da doon yuuxu sax ndeysaan, dem ba aéroport bokk ci tettu bi ak lépp. Réew mi foofu la toll. Gis nga nit da ngay jël lu baax nga jël ko, même ak lu mënti xewet ak lu mu la mënti defit, da ngay jël rek loolu rek. Jour bi ngay ñëw aéroport mu bàyyi léppam yor drapeau Sénégal bi ñëw di la tettu. Comprendre nga? Defal loolu. Comprendre nga? Te yéen tim boobu yéen ñooñu di ci pëtëxlu lii ngeen di def nii, da ngeen di wutal Mame Bousso ay noon. Waaw, parce que fi mu toll nii Mame Bousso tegg na natt bi te sénégalais yi bëgguñu injustice. Kon nag lii tax ngeen kii bàyyi leen coow li te ngeen focus ci seen kaf ak seen ree. Waaw kay Mame Bousso, yow tamit jàppaleel sa rak, parce que Fatou fi mu toll nii lépp ci kawam lay këppwaat. Xam nga ne fuñ la ñoddee dañuy ñodde Fatou, te mu ngi sëy sëya, mu ngi toog ruqam, kenn dégg ko ci dara. Waa dimbaliwaaleel tamit sa yaay, ndax sénégalais yi dañuy maam tubaarikàlla.
Waaw, kon nag yow yaa war a mën a dimbali sa famille, du noonu? Nga continuer sa yoon te nga def ci li ngay def. Mu ngi noonu. Non, xale yi dañuy juboo léegi nii, fi mu toll nii dañuy juboo. Xale yi xuloowuñu, dañuy sow biis. Ndax Lili tam coowam ku ci dugg yow yaa ciy des. Lili yatu duus la, wax dëgg Yàlla. Lili sama doom jooju, fi mu toll nii suba mën nga koo gis kër maam bu so mu toog di lekk mbalax mbaxal. Moo tax def leen ci ndànk rek. Ah, dëgg la. Kii nee na Lili mu ngi hôpital. La moo tax Lili dem hôpital? Lan moo ko dal ba mu dem hôpital?
Loolu la xam naa, peut-être dafa trop Rox Lili dafa traumatisé wu de. Elle est traumatisée instant yi, dañ ko hospitalisé ci benn hôpital psychiatrique.
Naay, déedéet kay.
Dafa son, dafa xale yi dañ ko sonal, acharnement bi 3 fan yi tim fëgg la ñoo ko mayul depuis suba xale yi.
Ah déet, mbollu de kii yal rek.
Non, tudduma tur de, man kay damay kii rek.
Ah.
Ma ne ko damay kii rek, man tudd moom, déggoo ma naan la tim fëgg la. Ah, Yàlla baax na.
Lu kaa génneel foofu ñaari ndox. Mbollu, instant bii maa ngi ci mbollu. Waxal maam Bousso rek. Waxal maam Bousso rek.
Xale yaa koy, xale yi daal ñooy
Ba pare man.
Wax ay bal.
Ah, Yàlla baax na nag.
Damaa jooy ba Yàlla na jur jàmm.
Ci Cheikh Modou Rokhaya sotti ndox mu sedd. Mu ngi noonu rek, arrangement rek. Xam nga léegi level bi tam dafa yéeg. Xam nga yéen nii sama personnalité mayatuma ko mbollu. Moo tax woote jàmm laa paix rek, woo Aby Ndour mu ñëw way jàmm laa paix. Du noonu.
Damaa Doomu Youssou Ndour bi dugal la snap.
Jàmm dellu si Casamance. Kan la?
Xale yi dégg naa waa kër Youssou Ndour yi dugal nañ la ci snap.
Bàyyi li ngay wax, Vénus tam damaa dugal.
Vénus sifal ah, yow tamit, yow réew mi, yow yaa ngi dëbb snap bi.
Vénus dugal na ma lan?
Yaa ngi dëbb snap bi normal.
Ah, Zeyna la. Zeyna Ndour la, da nga jaawale.
Est-ce que du Zeyna la xaw ma?
ak Viviane ñëpp ma dugal, dégg naa ak Non, lii kenn mësu koo gis.
Ak ñoom Viviane. Ay, yow la ñu rëkkal ci snap bi de.
Zeyna la.
Yow wax ay bal, waaw.
Tubaarikàlla, xale bu réglé bi toog noonu di sëy normal.
Zeyna Ndour, waaw.
Ak discret, xale bu discret.
Youssou Ndour ay baayam.
Déedéet, yaa ngi jaawale. Moom kee moom moo ko jur, buuba kii def jàkkaarloo.
Café gi laa suukarul. Waaw. Ñee Yàlla baax na.
Maa ngi saw.
May jaawale bàyyi noonu.
Nga ni kan moo ko jur?
Damaa jooy ba tagg. Damaa xamati.
Waaye kii lu mu wax?
Jooy ba tagg.
Ban Vénus? Eh, du dëgg. Vénus tubaarikàlla, mama naa Hermès.
Vénus sifal na la ay bal la waxal.
Vénus Ndour ma laan.
Vénus sifal la ci snap bi.
Vénus Ndour dugal na ma. Ah.
Ak ku góor ki def letti noonu.
Waa Philippe la.
Philippe, waaw. Moo la njëkk a rëkkal sax.
Tey da nga gis ku jooy bale mu ci tubaarikàlla coin bu ndaw bële. Ngeen ne yéen Venise. Laay sama niroo waale Venise. Barki Seydina Mouhamed, borom saagu 24 000 euros yi. Moo mën a yor saag bu baax de, authentique bu baax rek, original Hermès. Moom laa rëkkaloon, moo yoroon saagu Hermès ba ca xewu Zeyna bi. Ñu ci bëri tey buñ xamee Hermès, Yàlla ak mën a tax. Ma ne leen ñëpp di concentré wu naan sañ say sañ say. Ma ne jàkk rek saagu Venise bi. Ma ne jàkk xale yi naan sañse baa kee la mu soloog. Ma ne leen est-ce que gis ngeen saagu Venise Ndour bi? Xale yi daw fëx Google, ma ne leen dem leen, Hermès la, 24 000 euros lay jar. Xale yi dem tàppe Google, dem indi Hermès, réew mi di daanu. Xale yi naan ndox tuuti pause, ma ne leen xool leen montre bi, Rolex la, 30 millions lay jar. Xale yi dem tàppe ju montre bi. Xale yi siifaat, ma ne leen naanaan ndox tuuti ci ngoon gi, ma ne leen xool leen la mu quartier yi. Xale yi dem siifaat la mu quartier. Non, loolu kenn mësu koo gis. Barki Sëriñ Tuubaa Mbàkke, nee naa bëgg buur, buur bëgg laa ko gën. Moom kii mboolu seetal ci Yàlla li ngay wax. Astu Mbay laa fi de Njaga Mbay.
Waa kër Youssou Ndour yëpp yëpp la dugal. Faf. Xanaa loolu
Yow ñoom wuyu ma, yow ñoom dañ maa bëgg, waaye Moodu Mboolu, mbaa xam nga ne Viviane ngi dëbb réew mi.
Dégg naa dafa génnee lu bees tàq. Lu kenn
Non, lii yow foo ne yow soirée live fu Viviane bi lii nii barki démb génn waat rétro yi, yow réew mi yëngu, xanaa duggoo sama TikTok.
Dinaa ko xool. Man de ñaari fan yi damaa mel ni seddaay baa ma commencé.
Lekk rek la defal xale yi.
Ana Luka? na ma jox foofu Coca Cola ci frigo bi.
Lekk rek la defal xale yi. Baa xam nga ni fi mu toll nii daa boole septembre bi, octobre bi ak novembre bi ba décembre bi, lépp la jël rek daal di koy tubaarikàlla grignoté ndoo. Xale yi fi mu toll buñ génnee lan lañ war a génne fi mu toll nii? Fatt na fépp. Xanaa ñu woy tubaarikàlla xale bu ci réglé ma ñu teg ñu caat sekk rek. Caat sekk wala
Damaa jaxasoo rek ni ma toogee nii. Baara Mbay gis naa ci xaaral ma tegal loolu, mais rox su yaa rox su tudd lu neex.
Damaa bëgg nga tegal ma Viviane.
Xaaral ma tegal la loolu, Thiat Seck Baara Mbay, yow may ma rek.
Non, tegal ma loolu mboolu.
Loolu laa lay tegal, xaaral yow.
Mboolu, tegal ma loolu.
Yow may ma rek.
Xanaa xale yi ngeen caat sekk rek xaar. Caat sekk leen rek toog xaar. Dama jaxasoo.
Thiat Seck Baara Mbay.
Kii nee na ma sina bu Zeyna sa baara mbaye nga fa.